Asalaamu aleykum, asalaamu aleykum, asalaamu aleykum. Suñu réew mi mat na ñaanal, ndax kenn àndul ak jàmmam, kenn nekkul ci jàmm. Li gën a gàtt ci waxtaan bi ak fi ma koy commencé, dafa am seytaani rajim boo xam ne bi moo dugg ci réew mi. Bu ñu doon wut jullit bi gën ci jullit yi tey ak wala ku gëm Yàlla, ci gën a gëm Yàlla, yaakaar naa du ci biir Sénégal lañu ko war a tànne. Ci suba si dama jóg, ñu yónnee ma ñaari vidéo, ma analyser leen parce que xam naa naka lay seete ndax vidéo bu jub la wala jubul. Ma dégg ay dof ñu ñu war a yóbbu hôpital, yeewu leen, pikiir leen, faj leen, ñuy wax. Kenn ci ñoom mu ne dañu am ay mission ne nañu rey Ousmane Sonko, tant que réew ñu ko duñu ànd ak suñu jàmma, ndax ñun dañu yor nguur gi. Ousmane Sonko bugg ko nangu ci suñu loxo, te ñun ñoo ngi liggéey réew mi, te bu ko jëlee day yàq réew mi. Yooyu wax yépp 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 ma diglu ko. Ah, da ngeen def seen bilan. Seen bilan jotagul, bu ñu ko defagum. Bilan bi dinañu ko def ci enquête, ñi nga am ñooy def enquête, enquêteur ñu baax ñi dinañ ci dugal seen loxo. Man mii di wax ci laay bokk ci enquêteurs yi. Man mii di wax ak yéen ci enquêteurs yi lay bokk. Dafa am ñoo am dañuy enquête, enquêteurs yi comme ni ñu tuddee police de police. Bu leen yàkkamte, moom la Yàlla wax ne bu leen yàkkamte yowmal xiyaamati, mu ngi ñëw, mu ngi ci seen tànk. Gis nga kàddu yu mel noonu nañ ko bàyyi. Dafa bari ay réew yoo xam ñu bari dañu jëppi waa Sénégal fi ñu toll, dañ leen jëppi, mere leen. Ñu am nag ñu ñu rus, mooy rus ñi jiitu woon ci dëkk bi, muy ay kilifa diini nga xam ne Yàlla rek lañ doon xool, xooluñu xaalis. Ñooñu ñoo tax ñu rus waa Sénégal. Bu nekkuloon loolu le, Dakaaru njaay googu, gox yi, région yi, kenn dootu fi dox. Danañu ñëw dàq leen ci réew mi, ngeen dugg ci géej gi daw. Bu nekkul loolu dañuy ñëw dàq leen ci réew mi, dàq laa leen wax. Ñoo leen man, ñoo leen gën a nekk nit, gën leen xam Yàlla, gën leen jàng, gën leen jege Yàlla. Waaw, rus mag ñooñu nga xam ne dañu jiitu dem seen yoon, ñooñu ñoo tax ñu baax ñi duggaguñu Sénégal pour door leen ngeen tasaaroo. Te lii bu continuer danañu ñëw door leen. Billahi wallahi taala, Yàlla bu mu gis Rasulullah yowmal xiyaamati, ñoo ngi pare pour ñëw door si leen, parce que coow li bari na. Yëpp ya da ngeen yabante seen diggante, yemu leen ci ngeen yëpp Yàlla teg ci yëpp yonent bi. Xamu leen kenn mooy Yàlla, xamu leen kenn mooy yonent, xamu leen kenn dara. Ndax gis ngeen catholique yi di yuqu, di wax, di coow. Dafa am yoon bu ñu topp, mel ni seen baay ñoo fabriqué l'islam wala seen maam yi, xam xamu leen dara ci Yàlla. Maa ko wax di ko confirmer. Bu ngeen moytul nag, am na xaj yu ndaw yoom dañuy dugg foofu door leen ba ngeen tasaaroo. May ma diglu leen ma wax leen, am na benn audio yu ma leen yónnee ci jamono yële passé, ma ne bàyyi leen suma nit ñi ngeen di tooñ. Billahi wallahi taala, ñetti nit bu duggee ci réew moo da ngeen tasaaroo, yéen ñëpp da ngeen di dem.
Du da ngeen am ay jàmbaar, da ngeen am ay góor, ay guerrier yu leen war di leen garder. Yéen a dof, yéen a ñàkk fulla ak fayda. Am na nit Yàlla yoon bu ñu ñëwee bugg ñu dellu, bugg ñu gisati seen njaboot, dañuy dem ci Yàlla directement. Dañu leen di tasaaroo, toor leen ba ngeen tasaaroo, dagg seen caaye yi sànni ko ci biti. Bàyyi leen affaire doomi xaram yi ngeen di def. Gis nga kooku di wax, waroon na xam fu mu dëkk ci Dakar, am ñaari xale yu ndaw siyaare ko. Xam nga xaj yi doon xeex ak yonent bi, naka la ñoom Ali ibn Abi Talib daan def ak ñoom Omar ak ñoom Ousmane, dañuy dëgg seen bopp yi jàpp ko ci loxo. Te ñooñu seen taalo bi ba tey ñu ngi fi. Moytu leen seen bopp. Nattal naa leen benn histoire, yàgg na, mat na 2 ans léegi. Benn xaj bu demoon Israël di sujjóot ci seen temple. Histoire bi feeñee foofule, kenn xamul naka la woon tollu. Ñun ñii ñoo ko baare. Ngeen nekk di dof doflu di jaayle. Suma ndey nii la mel, suma maam nii la mel, suma jarbaat nii la mel, si nangam nangam, xamu leen dara, manu leen dara. Te billahi bu ngeen continuer jamono yi di ngeen am ñu bari ñu leen siyaara, ngeen lekk ak ñoom ensemble. Kenn bu mu daw, du la ngeen ñeme. Takk leen seen digg bi dëgër, yuqu leen di wax, di yuuxu, di jayaaxu. Buñ leen jàppee du ngeen ricc. Bu ngeen ko weddee nañu def Paris fii ak jamono bu tuuti rek. Dinaa def suma discours bi ma def ak naar yu baax, nit ñu baax ñi, musulman yi. Bëggoon leen dénoncer ni ngeen yabe diini islam bi ak ni ngeen la yabe Yàlla. Ma xam ne rek ay mbokk ñu nekk ci réew ma. Na ngeen yem fi ngeen war a yem. Kuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, yem ci. Ngeen bàyyi coow lu bari yi. Complot yi nag ak gouvernement bi ak état bi, da ngeen perdre seen temps. Am na yoo xam ne kenn du ko wax ci audio. Amul kenn ku ñu mënul wàcce. Amul kenn koo xam ne mënuñu ko wàcce. Gaa ñi dañuy wàcce gaa yi ci kaw ak suuf yëpp, fu ñu jaar mën nañu leen wàcce. Ñaar nit ak bu ñu décidé mën nañu wàcce ku ñu leen neex ci kaw suuf. Foo taxaw rek ñu wàcce la fa nga taxaw. Bu leen tooñ nit ñi, ñu indi seen xam-xam, indi seen connaissance. Man nag bugguma woon wax tey, loolu rek moo tax ma sànni ci tuuti kàddu. Maa ngi siyaare ñëpp. Jamono yooyu man bugg naa wax, dinaa wax ak yéen, dinaa wax ak monde musulman. Yéen waa suma réew muy Sénégal, dinaa wax ak yéen. Ku bugg a dégg na dégg, ku buggul dégg na bàyyi. Man nag dinaa adressé encore beneen hadis, incha Allah, beneen waxtaan ak monde musulman. Ñi nga xam ne jaamakatu Yàlla dëgg lañu, ma ne nañ ñëw siyaare ma tuuti suma réew pour ñu xam li fa xew, la fa xew. Waxoon naa ne moytu leen bala may tirer rideau bi. Comme nag yéen da ngeen di dof doflu, fa tabarakala, man ñu préparé tirer rideau bi. May leen ma, incha Allah, d'ici 2 semaines ngeen xam li xew. Waaw, dinaa dellu waxaati suma dernier wax ak yéen. Bu ngeen ko deful, dootu leen dégg suma baat. Leneen ngeen di gis ak ñeneen. Ku jege Yàlla, ku ànd ak Yàlla, xanaa kenn man loolu dara, kenn du la man dara. Nañ toog xool. Yéen politiciens yi, du yéen a, yéen da ngeen ma daan nattali. Ay ñu bari ci yéen, am na ay témoins. Da ngeen ma waxoon ne sëriñ yi dañu leen sonnal, dañuy jël xaalis tout seen loxo, bu la nga leen mën dominer. Yéen a ngi ñee ko doon nattali. Billahi, yéen a ko doon nattali. Ngeen ne sëriñ yi dañuy sonnal. Gàmmu yeeg màggal yeeg siyaare yi dañu bari, bot bu set ñoo ngi koy tànte di def lu nekk. Xuloo naa ci ak yéen. Ngeen ni sëriñ yi ñoom ay xorondom lañu, ay melentaan lañu. Jox leen xaalis rek nga gañe leen. Boo leen joxe xaalis nga moom leen. Yéen a ko waxoon. Waaw, nga ne lii xam rek na nga def enveloppe di leen jox. Du ñu julit. Yéen a ko di wax, yéen ko politiciens yi. Waaw, ngeen du julit. Ñun nag fu ñu garder suñu nguur gi dañu leen di jox xaalis. Waaye ay béy lañu gis, duñu sëriñ. Yéen a ko doon wax. Ma ne leen bu ngeen moytul ma tirer rideau bi, nit ku nekk la muy wax xam naa ko, dégg naa ko.
Sëriñ yi nag ñàkk bopp ak fulla ak fayda, bu ngi ñu xewloo ñu ñëw di leen ko yeggal pour di xaar ay enveloppe. Moo tax ma rus, ndax yéen sëriñ yi seen côté la fiite. Waaye bu nekk ni ñu mel ni ñi ñëw di leen def lu nekk, di leen wax lu nekk, damay mer, damay mer. Ñu ne du ngeen dara tous, maa ko wax parce que ñoo ko wax. Mu ne du ngeen dara. Ku jaamul Yàlla ñàkk nga. Ñii du ñu yóbbu, du ñu ñii dañu man dara. Man toog di xuloo am ay mbokk Sénégal yu ko fekk sax ay homme d'affaires. Waaw, man du ma waxantu. Xam nga ni yéen ñëpp amul ku ma ragal. Cheikh Ousmane Tajuddin yaxaafullaahu wahdahu, Yàlla rek la ragal. Waaye nag yaakaar naa ne mat na léegi ñu invité ñeneen nit ñoo xam ne bokkuñ ci Sénégal, ñu ñëw seet si leen, parce que coow li yàgg na, bari na. Il faut ñu préparer leneen léegi. Yéen politiciens nag, na ngeen bàyyi population bi. Maa ngi leen di mettre en garde, ndax dama yàgg ànd ak ñu mel ni yéen. Ñenn ñi dañ dem ba yàgg rek, gars yi sonn ci ñoom, wàcce leen. Fa ñëw taxaw di def discours rek, am kenn ku làqu feneen place wàcc ko. Yëf yi dañu bari, duñu ko wax ci téléphone. Moytu leen seen bopp yéen. Yegg si na léegi nag, ça suffit. Ñun duñu waxantu. Gis nga 200 francs CFA donc mën na rey sëriñ, mën na rey président. 200 francs CFA ci ay matériel. Bàyyi leen nit ñi ñu noppaliku. Sénégal dañu sonn, Yàlla feeñee leen alal, ñu di ko sàcc, di ko caxat-caxatee ngeen, yooyu yëpp day jeex. Te billaahi walay taalay jege na. Ñi mer dañu bari, ñi mer upp nañu 5000 personnes ci biir réew mi, 5 millions mat nañu ko. Koo ci wax rek. Mais nag Yàlla dafa nañu sutura, Sénégalais dañuy civilisé te baax. Am na dëkk yoo xam ne bu nekkee foofu la tey jii dañuy xaru sa kaw bombal, waaye dootoo naa wax avion, dootoo toog fan di def discours. Dafa am réew yu mel noonu le. Moytu leen seen bopp bala ngeen yee population bi. Te sëriñ yi fi ngeen nekk, ngeen nekk fi seen der yi doy na. Bu nekk Yàlla ngeen di waxal, bu nekk na li tax politiciens yi di leen saaga guddeeg bëccëg ne ñii ay sàcc la ñoo nangam ak nangam, bu nekk loolu ngeen continuer ak ñoom ci loolu. Waaye gis nga fu ñu réyee président wala ministre, foofu la ñuy réyee sëriñ. Xanaa déggu leen xalifa généraux yi ñu rend ci monde bi? Xanaa déggu leen ko? Daf mel ni yeewu leen. Bàyyi leen politique yi ngeen nekk ci seen gannaaw di jël alal ji, ñu di leen mokki, di leen reex. Ñun dañuy mer bu ñu ko déggee, ndax yéen ñoo ngi viité ci seen côté. Nga def dinaa dem dekk suma loxo ci politicien pour mu jox ma xaalis. Ngir Yàlla am leen jom. Ku ma nag topp ci lii ner ma diggante ak man, dinaa ko jëfante ak yow ci kaw suuf léegi. Boo ma mën a rey, maa lay autorisé nga rey ma. Bu ma la mën a rey nag, foo mënti nekk dinañu fekk rey la fa. Xuloo ma kenn, dama leen di jéem a yee, bu leen dof. Suñu maam yi dañ doon dund ak béy te faalu yoon dara. Boo daan dem kër sëriñ ñu mag yi, ñoo ngi béy. Sëriñ bu nekk am toolam, doy loo ko. Waaye ngeen topp ci ñii nga xam ne dikkuñu dara, ngeen di jël seen alal, ñu di ñu saaga guddeeg bëccëg, fu ngeen ko teg? Gis nga borom discours boobu, dinaa fexe ba xam ko. Man mii, man maay fexe ba xam ko. Xam naa nag bu ko déggee day reex, parce que xamul li xew. Lu ma bugg xam ci nit, dama koy xam fa ma nekk. Dinañ ko topp ba fa xam fi muy fanaan ak nekk bi muy dugg ak numéro nekk bi sax, bu nekkee am na numéro. Da ngeen dof, ñàkk fulla ak fayda. Yàlla may leen lu nekk ci àddina, war a nekk di saafante, di reex, ku nekk yéen sa morom jàmm. Mu ne xaar ma profité sàcc. Da nga sàcc, billaahi walay talaay, ku ñu ci tëddulul di ko fees ñi di gees, suñu xol du neex. Du moo tax keroog man la gars yi, ku ngeen jàpp te muy sàcckat, nañu ko rey. Bu leen ko tëj ci kaso bi, da nga ko jox lekk, da nga ko jox ndox. Nañ ko yóbbu ci bord mais ñu ko taf mu daanu, ñu rey ko. Bu ko kenn gisee, dul def lu mel ni ëllëg. Nga defe ne ñu bàyyi alal réew mu demee noonu le. Xanaa ñu mel ni man dundatuñu. Ndax ñun li ñu liggéey ci àll bi, ñenn ñi li ñu liggéey xam nañu ko. Fu nekk ñoo ngi fay dugg, ñoo ngi liggéey ak banque yi, ñoo ngi liggéey ak fu nekk.
Lépp mooy tegu ci suuf. Ñeneen ñi nga xam dañuy jël seen turu ñeneen di dugal, di leen jox, di ko sàccale ci turu ñeneen, ñooyu yëpp xam nañu système bi. On connaît tout. Naarifu kullu shay ma tajri baynakum. Liy daw ci seen diggante xam nañu ko. Xam nañu li nekk seen xalaat, afkaarukum, li fi nekk ci biir xam nañu ko. Ngir Yàlla, toppaleen diini islam te bàyyi caaxaan. Yéen musulman ngeen kan, da ngeen topp Yàlla. Ma qaala Allahu wa rasuluhu, li Yàlla wax, yonente bi. Bu leen ñu fontoo. Ça suffit. Incha Allah, fii ak 2 semaines, man dinaa waxtaan ak waa réew mi ci jàmm encore. Bu ñu ko nanguwul nag, ñu porter leen plainte fu ñu ko war a porter. Xam ngeen plainte bi lan la? Nitu Yàlla yi yegg leen ne kat suñu diini bi ci réew ma kat ñooy li la ñuy def. Kaay leen xool tuuti la fa xew. Ku nekk jàpp kaamilam daf ko ci dannam, ñëw nag seet si. Allahu akbar, la ilaha illallah. Lu bari dina yëngu. Waaw, yokku dina jóge foofu bi kenn foogu ko. Waaw, xanaa doo yor li nga xam ne ñëpp ñoo ko moom, nga ñëw di ko foxe, muy alal bi, muy diini bi. Ah, nañu noppal nit ñi. Fi ma nekk dama jàpp, bugguma woon sànni kàddu, mais bi ma déggee loolu le, man ko ñooñu dañu dof, seen patron bi la ñuy rey, xamuñu li xew. Ñooñu di wax seen patron yi la ñuy rendi, dañ leen di rey léegi ñu ngi dégg. Léegi nga dégg ñu ne taf taf taf, ñëpp daanu, te kenn du xam fu ñu jógee. Nañu bàyyi caaxaan yi, on a marre. Wallahi ana usalli ala Muhammad, maa ngi julli ci yonente bi, di waat ci yonente bi, di waat ci Yàlla, waat ci yonente yëpp ak ñu baax ñëpp, ne bu ngeen moytuwul, da ngeen daw wëcc seen réew moomu leen. Benn du gox du fa dese nit, ñëpp ñooy tasaroo. Xanaa beneen xeet mooy ñëw jël réew mi, beneen xeet, ay jaamukatu Yàlla dëgg. Foo toll ci biir réew mi nga dégg seen jàng. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Waaw, keroog maa ngi doon waxante ak benn nit, mu commencé wax ci yeneen diini yi, di diingat diini yi. Mu ne ma ci tarixa bi laa bokk, waaye diini yooyu na nga man ko gis nga. Ñàkk jàng, ñàkk xam-xam moo dugg Sénégalais yi. Am na ñu ci jàngoon dans le temps, mais léegi ay dof laa ci gis. Man ko gis nga, xam nga li ngay wax nii, sa religion bi ngay wax nii muy islam, xam nga histoire bi mu amoon, xam nga coono bi fi duggoon. Yonent bi bu mu demee ba nga xam ne bii mu ngi bugg a soowee waa këram, daf leen jël ñoom ñépp mu yoon leen Éthiopie. Bi ñu demee foofu, kan moo leen dalal? Église. Foofu leen leen yebal. Kon boo nekkee nii tey nga nar a saaga yeneen place yi, yeneen diini yi, ñàkk xam moo ko tax. Sa baay ak sa ndey ñoo leen jàngal ci reer. Seen ndey ak baay bu ñu la jàngalul lan mooy xam-xam, da ngay reer ba ba ngay génne àdduna, te da ngay yaakaar yaa ngi ci dëgg. Xam leen seen bopp, xam leen seen bopp. Li ngeen di foxee lu tollu ni diini Yàlla bi ngeen di ko foxee, nax ngeen seen bopp. Yàlla mu ne ku sàggane suma diini, sàggane yonent bi ak ñu baax ñi ma yónnee, yowmal xiyaamati doo gis buntu àjjana. Déedéet, du am. Lu xew Sénégal moo ko moom, Sénégal moo gën a xam, Sénégal moo ëppal doole ci Yàlla, Sénégal moo mel ni yooyu caaxaan la. Bàyyi leen affaire dof yooyu le. Te yéen ñi jàng xam-xam nag, surtout yéen ñi doon dem jàng ci bitim réew, ngeen ñëw sukk ne yéen sëriñ ngeen pour nelawal nit ñi, jóg leen fi ngeen toog, ngeen jàngal waa réew mi xam-xam.
Naka la ñuy jaamu Yàlla. Te seen muuraay bi ngeen muuree ko jàngal nit yi xam-xam. Li ngeen nekkee 2 fan rekk la. Da ngeen di deex wa ca lépp fii. Dañu leen posé ay question, loo doon def? Ah, dem naa jàng xam-xam, am naa bi diplôme, na nga mën a bi ma ñëwee dama toog may woote nit yi pour ñëw di ma jox alal may lekk. Yow naaru jahanama xaalidiina, foofu ngay jubal direct. Yow amoo dara ci Yàlla. Naxe bi doy na, naxe bi doy na. Te dinañ wax mbooloo mi léegi, dinañ wax waa dëkk bi. Te incha Allah ni ma leen ko waxee, ku xam Cheikh Ousmane Pouye Tadjidine xam nga ne bu ma ne dinaa invité ay nit, dinaa leen invité. Il faut ñu ñëw seetal ñu suñu mbir yi, parce que on a marre léegi, dañuy sonn. Dof boobu di wax nag dañuy réew di nag xam kooku ne kooku jarbaatu Cheikh Ousmane Pouye Tadjidine la. Moom laay rey ak patron ngam, man ñoom laay rey. Waaw, dañ leen di rey. Te ni ñu rey seen patron yi, ñoom ñoo ko xam, système la. Wallaay ñun ñoo ci fort, ñoo ci fort. Waaw, patron ni ñu koy reyee, patron yi même ci biir këram mën nañu ko fa rey. Mbindaan mi sax mën na ko rey. Ñun dañ bari système. Mbindaan bi rek, kii ménage kër gi rek mën na ko fa rey. Ana ñoom roi Faysal, ana gaaña, dañ leen rey ñoom ñëpp. Te ñun rek la ñu leen reyee. Bàyyi leen caaxaan yi, sëriñ yi, bàyyi leen caaxaan te ngeen di jàngal waa réew mi jàmm, teg leen ci yoon. Te li ma gën a métti ci yéen sëriñ yi, li ma gën a métti mooy ne politiciens yi dañ leen di nax, ñu ne yéen xaalis rek ngeen soxle, donc soxla wu leen dara, xamu leen dara ci Yàlla. Li ngeen di woote yëpp du dara, caaxaan la. Loolu la ñu gàmmal nit ñi. Fa ñu koy waxee nag du ngeen ko fekkee. Waaw, kon man maa ngi leen di tàggoo, di leen yëgal ne fan yi dinaa waxtaan. Bu ma waxtaanee ba pare, incha Allah, ma digluwaat benn semaine. Bu nekkee amul benn modification nag ci dëkk bi, fa tabarakallah, ñu def ay invitation, am ñu ñëw seet si ñu. Waaw, loolu rek laa bëggoon a sànni comme kaddu tey. Léegi laa door a yow, dama nekk fi ma nekk, dama mer ba ma déggee boobu audio. Waaw, kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.